Yaa dëkkee di ma xeelu tanaan ma ak.
Tey pexe dama koo xam, mënoo ci man lii.
Lii tanaan dama koo man ca àll ba fii.
Man saboo si jonge tollu woo ma si we.
Nañ ko ree ba mu saf, man maa ni aaw mbalee.
Koo si gis muy ñëw kër gi moom dafay neex.
Ndaxte ñun ñoo jël sëñ bi def ko ak seex.
Am ci ñoom tas kër moom la ngeen fi nekkee.
Yéen tamit ngeen siis di nettalee ko yoole.
Bàyyi leen ku si ñëw kër gi daal di xar ñaar.
Yéen tamit ngeen xatal boole koog di jaay taar.
Duñ morom, duñ mas, duñ seen màppandoo.
Duñ kalaas, duñ daas, nduróowu ñoo yéen.
Ku jigéen mësa mën bëgg ngeen ko seen xol.
Ñoo ko ñooy defar lii yëg nañ ci seen xol.
Salte ngeen, amul leen sal, ñaareel ñoo yées.
Yéen tamit amu leen ca reer ak a woor.
Fas sunguf ak reen lii da ngeen fi sàlloo.
Ngeen di jàpp xamal góor pour ma reeroo.
Sikki ngeen mënatoon yéen a loqi ak njur.
Yéen a ñuy tàppaas du leen ma sa koor.
Bëgg naa sama sëñ bi te naan ko saagoo.
Man ma sopp ko ba dee te naan ko moom.
Waa tante, ku la jàngal ceeb sax?
Ah, yow tamit dangay laaj. Man nit ndar ndar fii moo mën a ceeb lan laay man.
Ah, wute na ak sama beneen tante bi. Moom de moom buy togg ceebu jën dafay tooy xipp. Nee naa ko yow ceebu nawet ngay togg xanaa. Keroog la fi taaj ceeb, ma ne ko ceeb bi daa indoon rek da koy def ndox ba mu tooy xipp comme mbaxal. Nee naa ko plat bi ngay dubbee xanaa danga koy wutal canalisation fi ndox mi jaar lii.
Asalaamaaleykum waa Soda, yow noo def? Am na ñoo xamante man ni may def.
Eh tante, xuloo day jeex, bàyyi xuloo bi yow tamit.
Man de duma tontu benn bajo bajo, damay xëy di sol lu rafet di la romb seen xol di dagg. Waaw kay, man rek si ñaareel xaritu jëkkëram.
Ah, ñaareel xaritu jëkkëram, tey li nga sañse sama nijaay dina si kontaan. Ah, damaa yaakaar ni client bi dalaa rëcc parce que bu ñëw ba ci wetu nopp yi mbete kuy desee na autoroute Ila Touba gudd na de. Ah, lii moom yaa ko tey.
Sañse bi de bu toy booy tam sax nga ne waaw, waaye lu sangu nag day ñëw rek di faral nag may ko ñun xam nañu lépp.
Ah ah, buur këram, yow de moom loo wax dëgg la, waaye nag suñuy wax ci waxi sangu dama bëgg nga noppi tuuti tuuti sa làmmiñ, ndaxte yow doo sangu. Demoon na ba temps aaw buur xëpp laa tuddee woon. Ngir Yàlla maa la ko ñaan, bu ñuy wax ci waxi sangu na nga noppi tuuti sa làmmiñ.
Ah Soda, kontaan naa ci yow. Ku am rakk doo sonn, waaye gis nga xëppoo bi muy xëppoo, bu ci doon boole bombaare bopp bi sax nga ni waaw, waaye bopp boo xam ne si teñ kase la, mi ngi ma koy bëgg a wàll sax man.
Lii ah, deuxième femme, lii dafa ëpp, waaye de moom miy xëpp di maasale, waaye yow mi sangu ba génn di fàtte say tànk nag, boo génne ci du say tànk du ñuul kukk, da koy nekk si kër gi dafa weex. Ngir Yàlla maa la ko ñaan, del bombaare sa tànk yi, dama laa rus na.
Bu dee sa xarit la de te muy dëgg si yow, war nga koo conseillé mu wut peñe cheveux naturel, tas na torop.
Xanaa su ma ko conseillé ba mu su ma paree cheveux naturel ba pare, xanaa yow dama lay conseillé nga ne wuti garabu yoo taa ko cheveux naturel bi li mu ànd ak si yow xanaa daa tawte lii. Man sax maa ngi dem balaa sama nijaay di ma fekk yaakaar ni dama leen di jaxase, war ngeen a nekkaat benn de aaye.